Gars yi ñoo di nuyuwaat bu baax a baax rek. Dégg ngeen kooku mooy Boy Baldé, nekk école de lutte Boy Niang. Tey waa Major TV ñëwoon fii. Boy da ngaa ñibbi si waat?
Yaa gën a.
Ka nga ñibbi si?
Man sama ñaari combat yi ren fii laa ko bëree. Mais sama école de Boy Niang, sama neuf combat yu jëkkee fa laa ko bëree, mais fii ñaari combat moom fekkagul.
Kon ñibbi si nga léegi?
Waaw, ñibbi si naa, waaw.
Boy Bargny, sa premier combat arène fan la woon ak kañ la, kan moo ko tëggoon?
Sama premier combat arène Iba Mar woon, Iba Mar.
Yaa kan?
Mais ki ma doon bëreel combat boobu fàtt naa ko de.
Fàtte nga ko?
Fàtt naa ko, wóor na Yàlla. Kii sama combat laat daal moom moo doon combat boobu, xaw ma nag promoteur bi sax.
Adversaire fàtte nga ko?
Fàtt naa ko, mais waa Pikine la.
Ku daan?
Non, boobu maa daan.
Deuxième combat?
Sama deuxième combat Bargny laa ko bëree, dama kaa ñàkkoon.
Yaa kan?
Soo samaane laa ma ni soo samaane.
Soo samaane bu Bawol.
Waaw.
Bu Bawol. Sa troisième combat?
Sama troisième combat. Sama troisième combat fàtte naa ko de.
Fàtte nga ko? Sa quatrième combat?
Waaw. Sama quatrième combat man ak kii Saa Kajoor.
Saa Kajoor 2.
Waaw.
Nga daan.
Saa Kajoor, waaw, maa ko daan.
Sa cinquième combat?
Cinquième, waaw. Man naa Safara bu Géejawaay.
Mbaye Diop numéro 2.
Waaw.
Nga daan ko.
Waaw, boobu maa ko.
Sixième combat?
Man naa Bulldozer.
Bu Malika.
Waaw. Combat boobu, waaw, maa ko daan.
Nga daan Bulldozer.
Waaw.
Sa diggante Bulldozer coow li bari woon, lan la woon?
Non, Bulldozer sax dama ne woon du ma ko tontu, mais lii laa la am occasion sax pour man ko tontu quoi. Seetaan naa interview yu bare bu ñu ko waxee lan laa wax. Lan la ñaari yoon daan naa ko ñaari yoon lii, mais Bulldozer.
Te ñaari yoon ngeen bëre?
Ñaari yoon nañ bëre, mais moom na ne ñaari moom daan, parce que seetaan naa interview yu bare, loolu lay wax. Invité nañ ko rajo sax, nit moo woo na ma déglu Bulldozer. Après si laa jàpp mu naan Boy Bargny daan naa ko ñaari yoon. Bulldozer ba su ma daan ñaari yoon, suñu combat bu mujj bi moo ma daan, daan bu leer ndañ te dadi moo na fi ne bi ma daan, xam lu ma jëkk a wax. Bëri woon nañu nga daan ma, Yàlla may la ndam sama kaw, bii tamit Yàlla moo nam ma may ma ndam sa kaw.
Ndax soo dégloo reportage maa ngi ko maa naan ñoom ñaar bëre woon nañ avant kalaaf bi, nga daan ko, ñu dugaat leen si kalaaf.
Waaw, Bulldozer man bi may dugg si kalaaf bi damaa gëm na ne woon sax man maa ko man, parce que comme daan naa ko muy jéem a méttil nii rek, moo tax ma ne waat laxa dugalaat ko si, comprendre nga. Mais émission bi sax li ko gën a waral sax, Bulldozer taxu ma jóg, benn mbir taxu ma jóg, parce que boo xoolee amaana bu ma waxee sax am na ñu muy métti, am na ñu mu dul métti, mais combat bi ma jóge nii, su ma waxee dëgg te Yàlla tax, waa Bargny jàppale ñu ma si dara, si dara. Boo yeboon nag ku ko dégg na ma mere wala mu lii, sama combat bi ma jóge nii man
Diggante ak Boy Pire.
Waa Bargny jàppale ñu ma si dara, man lii man maa ko wax.
At li la topp yëpp nga ne Bargny jàppale wuñ la.
Xoolal si wàllu wépp amul kenn ku ma wàcc si nii soutenir ma, mais bu loolu weesoo sax maa ngi occasionné wu li sant Baye Mbaye aara bu baax, sama beneen copain Diawara booy mi doom mi nam, parce que combat bi son nañ son coono boo xamante ne xam naa ne sax ñoo ma gën a soxla sama ndam, parce que yow boo demee buy bëre sa reliquat nga fay si ay ticket yenn yi nii sax, nga fay si oto yu ndaw yi, kon xamal ne kooku kenn jàppale ko.
Ana autorité yi?
Benn autorité jàppale ma sama combat bi, ku ma jàppale génnal taxaw na Boy Bargny maa ko dimbalee nii. Man sarax yi ñu ma doon digal sax mënu ma ko génne, parce que la moo tax.
Boy Baldé taxawal. Tëngéej ak ni mu toll, ñaata bonne volontaire Bargny ak ni mu toll, ñaata bonne volontaire ñoo fi nekk, at autorité yi ana monsieur le maire?
Ah, monsieur le maire tamit peut-être gars yi dem nañ fa, mais biñ fa demee tamit li mu ñu wax ñun mënuñu si yokk dara, parce que nee na day soog a toog léegi ñu et cetera et cetera. Gars yi tamit man ñu comprendre gars yi lii man dem naa dema dema dem ba dem ba combat bi Yàlla xam na ko. Man dama na lii sax làmb jaru ko quoi, yow ngay bëri di sonn, ñi la war a jàppale duñ la jàppale, te tey boo demee daanu li ñu jëkk a wax warul woon a bëree nii, warul woon. Man ni ma bëree man naa Boy Pire, su ma amaatoon combat suba noonu lay bëri jiwaat, parce que man noonu loolu moo ne si man. Te tey tamit du ma dem ba fee li def loo xamante ne newul si man gën see am problème. Mais tey ñeneen nañ lay woo sa combat yaa ko jaay, da nga waroon a def nii, da nga waroon def. Man li ma sentir bëre ko moom loolu laay bëree, parce que la moo tax ñi koy wax ñëpp biñ la war a jàppale luñ la ñëw jàppale, dañ lay bàyyi affaire passé, ku nekk di jéem a masqué ni wax dugg na fii génn na fii, te loolu du làmba. Ñun Bargny fii turu Bargny ñun noo koy doxal, ñun bëri Bargny, comprendre nga. Amaana fi ñu mën a yóbbu turu Bargny amul ko ko fa mën a yóbbu. Mais tey Boy Pire maa ngi amaat moom combat ku si mal ni kii seen maire dëkk Ndoye Bane fata yaa ngi si man, ñu def benn lii bu mag, seen maire génne jàppale ko, soutenir ko.
Moom Boy Pire.
Barki Seydina Mohamed yëmba.
Boy da ngaa jàppale.
Foto yaa ngi si man, envoyé nañ ma ko. Boy Pire grand moo ma envoyé vocal di ma remercier quoi, kontaan mu ne man dama ko neex commencé expliquer yu bari. Moom mu xamal na ma ne.
Combat bi ñu ko jëlee, ñun nelawuñu, parce que xam nañ ne Boy Pire ki mu war a dajal.
Te boobu da nga dafa mel da nga faa duggoon duggaat fa.
Waaw, ñoom man après nag ci laa comprendre.
Dugg nga fa daan Bulldozer.
Dugg naa fa daan Bulldozer tam.
Dugg ba sa digganteeg kii Bastonnaire, daan ko fa.
Bastonnaire tam daan naa ko fa.
Mais 205 bu dee wóoree.
Non, foofu man.
Bastonnaire nga fa daan.
Waaw.
At Bulldozer.
Waaw, parce que boo xoolee ñun suñu làmb, li ko tardeel mooy ñàkk jàppale. Parce que Seydina Mohamed, ñun bu ñu amoon jàppale rek, heure bi weesu nañu fii yëpp. Parce que ñi la war a jàppale ñoo lay seetaan. Parce que bari na fii amul jàppale, mbër mu fi nekk boo jaayantewul sa bopp rek doo si génne. Te combat bi dama see jóge xam si lu bare bare bare, ñi la war a jàppale, ñi la war a jàppale ak ñi la jaral ak ñi la jaral. Parce que da nga siy xam lu bari. Yow boo jëlee combat lu toll journée boobu nga ñëw bëri spécial, ma jaay ab nekk fa. Yow nuñ koy waxatee, Boy Pire meeram ñëw soutenir ko, jàppale ko ba bi mu daanee ba pare, meeram la fa invité, daf ko invité ñu def benn lii bu mag.
Caravane.
Waaw, ñu ñëw ñu sargal ko lépp ngir mu ngi waroon a bëree Boy Bargny rek, comprendre nga? Waaye yow léegi Boy Bargny war a bëree Boy Pire, meeram dëkkam ñëpp génne ba yëmbal gii mu loose ñëpp génne. Yow Boy Bargny léegi war a ñëw.
Nekk doomu Bargny.
War a nekk doomu Bargny, li tiitaroo Bargny, tuddee boppam Bargny. Waa Bargny sant ñu seen bopp si combat bi. Moo tax combat bi man dama ko ñàkk ba pare, xam na ne lii lu war la quoi, nan bàyyi mu jàlle. Mais barki Seydina Mohamed, Bargny jàppale wu ñu ma si dara. Combat bi amul ku ma si dimbali. Te ko si ku jël xaalisam dimbali Boy Bargny, génnal taxaw na Boy Bargny maa ko dimbaloon nii. Lu si may sama benn grand jabel moo si doon dos sax ba jour làmba ji oto yi war a yóbbu gars yi, supporters yi sax amuñu ko, gars yi nañ ko doon kolo kolo si jour bi.
Métti na si mbër mu ndaw de.
Barki Seydina Mohamed, te man toll naa si làmb bi fa xamante ne nii waruma loolu, warul jafe sax si man. Parce que la moo tax yow da ngay ñëw, man sama gars yaa ngi laaj leen su ma amee combat, Yàlla xam na ko, combat bi ñoom pour ñu tëg ma bët sax problème la.
Ñaata combat nga bu def Boy Baldé?
Man peut-être def naa ay 11 combats léegi.
Ñaata défaite?
Sama bii mooy sama quatrième défaite.